Da nga bëgg soie chiffon wala drap yu am classe, yu luxe, doxantu ndànk ba ci Chez Zeynab, def sa commande, ñu defal la ko livraison à domicile. Chez Zeynab mën nga ko fekk ci Dakar wala ci Gandiaye. Numéro téléphone am 78 103 53 20, 78 103 53 20, wala ci 70 683 51 83, 70 683 51 83. Ak Chez Zeynab, moins cher et bien qualité. Chez Zeynab daal, sañse ba rafet, nelaw ba yandoor.
Waaw kay, ku doon laaj ci Faari Ngoye ngi. Bienvenue chez Touchic by Ada. Nous avons tout ce qu'il vous faut. Xoolal ma yi marmite yu am classe, yi écran plat. Xoolal ma lii si ay xeetu tissu yu am classe. Jëlal ma yi climatiseur de dernière classe, yi make-up yu baax. Eh, xale yu jigéen, bu leen ko kenn nettali, daw si leen see Touchic by Ada. Xoolal ma yi dàll yu am classe, yi grattoir. Et ce n'est pas tout. Xoolal ma yi sac yu fashion, yi pantalon yu nice, yi pol yu yaaññi. Eh, ku ci am sa alaaji daal bëgg kaa ko defal ba mu kontaan, daw si fii si Touchic by Ada. Jël ma yi parfum yu neex, yi boîte de maquillage. Waa Touchic by Ada moom fu mu jëm ak ñun. Xoolal ma yi table à manger yu rafet, yi drap yu yaaññi.
Ku bëgg a jokkoo ak Touchic by Ada, danga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 683 52 31.
Bienvenue chez Ahmada Bio. Nous avons des produits Apple. Lu ngeen bëgg ci ay xeetu iPhone yu nice nice, am na fii ci Ahmada Bio. Am nañ iPhone 6, 6 Plus, 7, 7 Plus jusqu'à 11 Pro Max. Xoolal ma lii ci ordinateur MacBook, des accessoires, livraison partout. Bass Gandiaye, quartier Manko. Et aussi, nous avons des téléphones neufs ou seconde main.
Ku bugg a jot Ahmada View, mën nga ko woo ci numéro bii: 77 570 88 15, 77 570 88 15.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen yéen ñëpp. Fii mooy boutique waa Kër Serigne Touba, Seen et Frères, vendeur de pièces détachées, Jakarta et 125. Bagages yi moom sont disponibles su Mohamed Sène, place fii la. Jakarta ak bagage yi vélo pédale ak 125, yooyu yëpp disponible na. Lii ay huile la pour oto yooyu noonu, carburateur Jakarta, rétroviseur, frein développement, transmission MP ak ñoom pochette joint ak ñoom tapette soupape, frein frein, yëpp disponible na. Soo ma ooyee 77 287 16 17, 77 287 16 17 ak 76 371 74 73, 76 371 74 73. Bagage yëpp a ngi, bagage ñoom vélo pédale, huile, lépp, flex, klaxon ak ñoom zano complet, lépp disponible na. Moo soxla contacté ma si numéro boobu.
Àdduna ngi nii ci àdduna, ci àdduna, àdduna ngi nii ci àdduna, ci àdduna, àdduna ngi nii. Ku ci nekk am na lu ko ñor. Kële ne moom laahu moo ko ñor ci àdduna, kële ne dunya bee ko ñor ci àdduna, kële ne moom dara ñor ko. Tey moo ngi fi, bu suba moo ngi fee. Ki laahu ñor moom daan na àdduna ci àdduna, ki lépp ñor moom dara ñoru ko ci àdduna, ki dunya ñor. Man jaaxle naa ci moom, ndax def na waay waaju matul waay.
Soxna si, ça va?
Ça va bien.
Orange Money retrait de laa bëggoon.
Waaw, am na, waaw.
20 000.
Waaw. Am dugal numéro.
Merci beaucoup. Merci beaucoup waay, merci.
Mami, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Naka liggéey bi? Yaa ngi ci kaw?
Sant Yàlla.
Man de dama doon dem fii sama benn xarit, wallaay ma seen la, ma ne xaaral ma jaar fi nuyu la comme dama laa gëj a gis.
Wax nga dëgg.
Ça va?
Merci.
Waaw, soppi ni fi. Eh, soppi ni fi eh.
Ah, ça va? Waaw soxna si, nga baal ma de, mais gañe nga ma de.
Man Tata Touba.
Tata Touba.
La femme de monsieur Ndiaye.
Ok. Pourtant fan yii yëpp maa ngi waaj kër ga. Xam nga koroog monsieur Ndiaye dafa ñëwoon kër ga di ma wax sa xale yi, nee na dafa bëgg ñu dugg si aada dinisme. Te fan yii yëpp damaa amul jot. Maa ngi naan fan yii su ma amee jot dinaa ñëw seet si la pour waxtaan ak xale yi.
Eh, arrête! Stop laa la wax.
Ah bon?
Primo, je suis pas ta pote. May wax ngay nuyoo di laam sal. Secondo, nga foog ne c'est du hasard ma xàmmee leen nii ba di lay woo. Damaa def ci ay recherches yu palpable ba xam sa seytaane bi nga nekk ci dëkk bi.
À ce point. Kon am nga, man am naa importance de. Ndekete jaral naa la nga jënd sa passe internet, dugg Google, tapé Sope Lifi. Dëgg neexul nag, aada dinisme mooy def buzz.
Importance.
Waaw.
Moo nëy. Sa seytaane bi nga nekk ci dëkk bi moo tax moo doon recherche pour nga xam ma. Gis nga fii doo fi baaxle. Est-ce que yaa ngi may dégg? Fii kekk la nen du fi bonde. Boo amee ñooy sensibiliser pour ñu jël ci aada ak diine di wuti, waaye sama kër na nga ko romb soo bëggee jàmm. Naa la xamal leen nag, ne me tente surtout pas. Je suis très dangereuse pour des sales foutus comme toi. Autre chose, si tu oses, si jamais tu oses les convoquer chez toi, ne serait-ce qu'une seule fois, je te ferai ta fête. Crois-moi, je te mettrai une balle sur ta sale petite crâne.
Bul ma gaañ, ce sont des avertissements.
Mes promesses.
Des promesses.
Mes promesses. Mais tu peux les prendre comme des conseils.
Soxna si, arrête. Vraiment, tu commences à me tympaniser. Gis nga li ma naan, yow ak say téeméeri morom munoo leen ma kaa tax a des. Déjà rek man xaw ma la woon. Bu newutoon monsieur Ndiaye du ma wax ak yow. Dégg nga li ma la wax? Taxoo maa jóg ndax je vise très loin.
Ça n'est assez. Oui, va te faire crever. Yow man faalew ma la. Nga ne monsieur Ndiaye moo tax nga dugg ci man. Fii nag ngay teeralee. Man nag sax wax ji dafa doy. Ndax comme tu me vois, j'ai pas de temps à perdre. J'ai d'autres ça à faire moi. Contrairement à toi, ngay wër di dox taxawaalu. Waaye sóor ma nag soppi fi.
Lenn laa bëgg nga xam balaa nga may gis sa kër di xam. Gis nga sama mission. Dama ko yeggali ndax man missionnaire laa. Lenn laa la bëgg a xam, je te donne rendez-vous à très bientôt.
Oh.
Dig ma gis sa kër ndax taxoo maa jóg, monsieur Ndiaye moo ma yónni.
Voilà, c'est ce que c'est andee Soppili fi. Tu m'auras. Waaw, ça se voit que Soppili fi xamul kan la amal problème. Trois tubaab kii si for si pic. Ah, Gor Ndiaye. Waaw, quel comédien. Bravo Gor Ndiaye. Ah, il a mis en exécution c'est dit. Gor Ndiaye dina xam man maay kan. Sama kanamu bandi international bi nag laa koy won. Seytaane lay jaay, man damaa faale maam Soppili fi man. Bay faale Soppili fi. Gor Ndiaye na ma fekk sama kër, lu moo def lépp laay ak dem xaar ko sama kër. Dinaa ko fa xaar pied ferme. Tey nag lay xam man maay kan. Gor Ndiaye dina xam ne man doo daan laa. Ku yegg ci man dangay ralenti. Daw ndànk ne teg tey jéggi ma. Boo ko deful li tooy ci yow lay jóge. Maa parole.
Waa xale yi, yéen foo leen toll ci jàng bi? Mbaa yéen a ngi góorgóorlu?
Ah yaay, ñun de ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Ah, loolu de laa bëgg ngeen di góorgóorlu moom.
Man de suratul Mariam laa moom.
Yow nag Oumou naa, fan ngay?
Suratul
Ah, loolu baax na, yéen a ngi góorgóorlu kat. Tey demoon ngeen daal?
Demoon nañ kay.
Ah, kon xanaa da ngeen teel a wàcc, ana ñeneen ñi?
Waaw, dañoo teel a mokkal wàcc si ñeneen ñi, xam naa ñu ngi ci yoon bi ñu ngi ñëw.
Ah, ñoo ngi si yoon. Waaw kay, loolu lu baax la. Suba demal ubbi bunt bi.
Ak li ñu jël léegi dafa bëri trop. Dafa bëri. Ah, yéen de, yéen da ngeen
Waaleykum salaam. Waaw. Wàcc nga? Naka tàngoor bi? Naka daara ba?
Ah, man de Omar lim def fii daal moo xam ko sax. Man ñu ngi ci dëkk bi, dama fi doon nekk di taxawaal, dem ci kër jàmbur yi di def ñaanation rek. Ñaanation rek laa nekkoon ci dëkk bi, mais léegi nga xam ne ma toog fii kam noonu, nga xam ne suma weer bi dee mu jox ma 140, nga xam ne 100 bi dama koy denc rek, 50 bi si lay ñëw ma jënd si njorndi soow def suukar man naan, ndax man reer dong lay soxla. Xam naa daal moom balaa Tabaski daal dinaa am loo nga xam ne ni dinaa mën a yóbbu dëkk ba, ma jéem see def yu baax rek, yu baax rek, comme ni ko xale di wax fii, def yu baaxation rek. Jum noonu ma ne xaaral sax dafa lu tuuti bu si kanam ma dem sol suma soow bi, ma nekk si jàmm. Jàmmation rek nag fii Sénégal, jàmmation rek ngay toog fii nii dum noonu. Xaaral sax ay doon li halɓe ma ñaani calɓe pulaarɓe handalaaɓe calɓe jani noon dama xaw gëmantu sax noonu. Xaaral ma jóg sol suma til balaa ñu naan moom ñëw na tey hande suba ñu dàq ko. Loolu moom du ma ko def. Loolu moom suma deretu pël bi mooy daw fii. Loolu du ma ko def. Xaaral ma def ni sol soow bi, yaa ne client bu ñëwee rek di may jël soow bi rek ma joxaation ko mu dem. Su waɗi noon a yetti mi hat wol soow bi fii. Ay, maa ngi ëppalation ma teg fii, def nii soow. Waaw, def nii. Ay ca, xam nga ne soow pël moo ko moom. Soow moom pël la, séeréer moom nag la moom. Balaa may jee ñoom ñuy njëkkante naan soow ay pour ñëpp la. Ah, ay ma def nii nag, teg frigo fii, def toogation, toog fii xaar Omar mu ñëw. Waaye Omar moom heure bi ma mu ne maa ngi jéem, maa ngi ñëw. Man Omar heure bi comme ku am gel, heure bi boo xam ne day defar moom rendez-vous, heure bi doo ko gis mukk. Heure bi day génn rek, day génn rek, génn dem, kenn xamul fi mu dem. Daal xam naa Omar bu fi amul gel dana ma jaaxal lool. Man moom xaar ma toog nii xaalaat ci xalaation client mu ñëw rek.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waa xanaa boutique bi nit dafay nekkul?
Yow boo nee salaamaaleykum benn yoon da ngay noppi, ñu ne la maaleykum salaam.
Ay, boo ma fayoon mu neex, boo ma fayoon kon.
Yéen seen affaire de avec civilisation bi xaw ma fan ngeen ko jàngee.
Ay yow, naka jekk ma xam ne wàcc bees nga, xanaa yàggoo fi.
Yow boo man may wàcc yàgg, man def naa fi 10 at ci dëkk bi nga naan wàcc bees.
Ba ma yegsee ci boutique bi rek ne salaamaaleykum, kenn tontu ma, laa xam ne Omar nekku fi.
Yow Yow xamoo sa bopp nag.
Yow xanaa nekkoo sukk rek ñu wàccee la fi weer bu dee leen la ne sa
Yow man ngay wax sukk, yow xamoo ki ngay wax de. Yow Omar bu fi nekk boutique bi yëpp maa koy def gération fii, lépp maa koy gérer yow.
Yow xanaa gisoo boutique bi mu toll, gis nga boutique bi.
Wa.
Boutique bi nga xam ne gànjaay yëpp fii la ñuy jënd.
Yow pusal fii sa gàttaay ngay mel pour peinture sa couleur yu bëri, yaa ngi mel ni peinture jàkka sa kii bi ngay waay pusal fii waay bu ma tax a wax.
Yow gis nga li nga sol ci kaw ba ci suuf, caay bi nga xam ne but ba but fépp dafa teppeeku.
Déedéet.
Mbaxana bi moom xanaa ca mbalit ma nga ko foree.
Ande moom amul, loolu amul. Yow xamoo sa bopp de.
Waxuma loolu sax, wax ji day
Man Omar bu ñëwee dinaa ne ko am nga fi ay clients yi la classe, xaw ma la ñuy jaay, xaw ma laa lan. Seen kanam yi xaw ma leen di mel ay janax nii, yéen da ngeen soof. Boo leen ñëwee chaque jour yéenay nekk fii di indi nit ñi histoire, suba ñu dàkk nit ki fekk yéen la client yi. War ngeen bàyyi loolu.
Eh, li ngay wax yëpp dama kaa waxul. Xam nga lan Ana Omar?
Danaa ko wax. Danaa ko wax.
Waxal ak sa bëñ. Ngay mel ni fu kañ a jaar nii.
Yow duma la faale, duma la faale. Ngay mel ni jinaxu barbadoor nii.
Eh, wax ji dafa doy. Ani
Waaye bu doy di ma lay dóor fii léegi sax. Dóor laa lay def.
Keroog nga xam ne Sénégal am na loi di. Eh.
Wat naa ko ci barki sa mi hande mi leppat ma hamaaya an.
Soo ma dóoree de na la.
Barki Yàlla an mi leppat ma hamaaya. Yow duma la wax dara, duma lay bàyyi ba Ma ne yow duma la faale sax.
Soo ma dóoree laa la wax. Nungu si ngay fanaani.
Bu la neexee nga fanaan fi ba fajar, man duma la faale. Fanaan fi. Omar bu ñëwee ma ne ko y a des clients yu nga xam ne ni sont des incompassions, ñëw fii di defale ay dégradation ba du ñëwee dinaa ko wax.
Damaa sonn sax. Ah, léegi yegg.
Sëriñ instant yegg si na fii la.
Ah, alhamdulilah, yegg.
Fii la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va, yegg si leen.
Salaam na, yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah, ça va.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Wala si nam naa la, ça va?
Alhamdulilah, sant, alhamdulilah.
Waa non, c'est sur quoi? Yow soppi am nga jom. Yow la fois passée li ma lekk yëpp saw.
Trottoir kii tudd Soppi, kii Roxaya la tudd.
Lam si kii yow la moo duppe, waaye du man. Kii soppi li fi la tudd. Kii moo yor système bi ñuy wax albinisme. Barke dem boo ñëwee dafa ñëw ne dafa yiw. Ah waaw kay. Yow da ngaa commencé dof te yaa def sa tubéy nii.
Moo tax ma ne da ngaa Moo tax ma ne da ngaa juum.
baax na de.
Kii tuddul Soppi, Roxaya la tudd. Kii sama xarit la. Dafa am situation seen gaal, moo tax ma jëlee ko foofu andi ko fii pour nga jàppale ko te Yàlla tax.
Roqi.
Roxaya la tudd.
Yegg si leen.
Léegi nag xëy na moom bu toogee, xëy na am na loo xam te dina ko expliquer. Te instant dama xaw a yàkkamti, moo tax dama mën a toog. Dafa am yenn mission yu may doxee. Mais coow ji bi après naa fi jaaraat. Boo la waxtaanee ci ay kàddu, boo la waxtaanee ci ay kàddu ba jubóo, après sa bagage maa la koy andi ci Coow ji bi ñoo Ok.
Waaw, merci Lams. Merci waay.
Ok Lams.
Waaw.
À la prochaine.
Puissance.
Prenez place.
Merci beaucoup.
Ok, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Mu ndox nga naan.
Ah, merci beaucoup, léegi laa naan sax si yoon bi.
Ah ok. Maa lay déglu.
Ah tata Tubaab, man de mën naa laa wax ba ma juddoo ba tey damaa nekk si naqar. Ndax damaa judd indaale tiis, sëngéem, jaaxle, ba tax chaque jour bu ma yeewoo am lu ma metti. Ndax Yàlla dafa def ne kat damaa nekk fi mu doon viol.
Viol? Non, c'est pas possible ça.
Ah, loolu da Yàlla, loolu la Yàlla dogal. Ba tax na heure bu ma xëyee damay wax ndax man duma xaru noppali.
Xaru? Non, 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 non. Tout sauf ça. Xaru moom du solution. Gis nga, tout problème a une solution, mais xaru moom, s'il te plaît rek, bu ko sax jéem a def sa xel mi.
Dafa am loo xam ne neexul si xol. Nga juddoo si kër, ñii naan la enfant maudit, ñii naan la la sœur de son oncle, xam nga yooyu neexul.
Billaahi. La sœur de son oncle. Attends, attends, attends. Yow loo bëgg a wax foofu? Maanaam sa maam bu góor mooy sa papa?
Dëgg la de, mooy sama papa de.
Non, loolu mën a nekk.
Mooy sama papa de. Xam nga nu mu demee? Sama maam bu jigéen dafa njëkk a sëy, Yàlla weddi sëyam boobu mu njëkk a sëy nag, da see amoon doom bu jigéen. Léegi mu sëyaat, amaat doom bu góor. Léegi nag jëkkëram bu mujj jooju noonu moo violé doomam bu jigéen bi ba man ma jur si. Noonu la demee.
An sa maam bu jigéen boobu?
Sama maam, ndeysaan, avant may juddu la gaañu.
Ndeysaan.
Ma juddu toog ab diir, sama papa gaañu. Noonu lay màggee, di ko màggee, di ko màggee. Ma toog rek, sama yaay gaañu. Sama yaay nag jàmbaar la, musuma xoolee bët bu ñaaw. Ndeysaan, dama doon wax ne man maay fierté. Kenn kese moo ma dérangé, mooy sama tonton. Sama tonton musuma nangul sama ligne, da doon xaar rek benn situation jot bu ndaw mu wax ma si yenn circonstance laa juddoo. Xam nga loolu dafa métti. Maa ngi fàttaliku ba ma gënee nekk xale, bu wàccoon, xam nga yëfi xale rek, ñëpp dañ doon daw naan tonton wàcc na, tonton wàcc na. Su ma ko jublu woon, danaan ma wuññeekul, di ma xas, di ma buux, di ma métital. Chaque jour la doon def. Xëy rek nii rek génne ma këram ne mënatumaa gis.
Yaa, lii nag de ku ma ko waxoon duma ko gëm. Pour man ay histoire de viol ak ay yu compliqué yooyu yëpp ci théâtre rek lay am. Waaye man na tey laa jommi. Mais nag sa tonton moom peut-être dafa juum, ndax un enfant doit être toujours un don de Dieu.
Wallaay, ça doit être ainsi, mais pas le contraire.
Dëgg la moom, dëgg Yàlla. Mais tous les enfants sont des victimes, quelles que soient les circonstances. Mais xam nga ay nit moom yemul. Sa tonton moom duma ko blâmer. Waaw, peut-être moom loolu mu def na su ma tolloon place am moom mën naa def lu ko rëy, lu ko ëpp sax nag. Waaye dangay muñ rek, je donne un conseil. Sa maam bu góor boobu xanaa nga baal ko rek.
Kooku duma ko mus sa baal si àdduna, ndax dafa mel ni dañ may fay loolu nen yu ma tojul, ay nenam yu mu toj la ma fay loolu, te loolu jaaduwul.
Dëgg la, waaye daa la xamal ne gis nga àdduna, il faut savoir vivre avec. Et blessure dangay dund ak moom, au fil du temps les cicatrices vont se disparaître. Moo gën, ndax fii moom àdduna moo metti.
Nañ ko
Jéem a la muñal moom, muñal rek.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na. Xam naa sonn nga, dama lay bàyyi, may woo sama cadet bi mu ñëw yóbbu la ci néegu bon yi. Après bu lëndee ñu def shopping, nga change sa garde-robe. Léegi mu lay bàyyi. Ma cadette, ma cadette.
Oui, ma.
Viens s'il te plaît. Ay yow, man de lii yow man yërëm naa sa histoire, triste na trop sax, billaay. Ndeysaan, Yàlla baax na.
Waaw.
Man damaa jom wala jinne damaa mbéj.
Moom bébé.
Waa maa, kii lan lay def fii?
Moom bébé.
Ah maa, déedéet, kii lan lay def foofu? Mais dafa def tubéy.
Waa, déglu ma ba pare. Kii tudd néew soppili fi man mi région bi nga am moom laa am. Kii Roqi la tudd. Damaa bëgg nga yóbbu ko ci néegu bon yi mu changé. Après nga wan ko néegu lundi nga yóbbu ko mu changé garde-robe am, d'accord? Après dinañ wax man ak yow. Àndal kii mooy sama doom bi.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, à tout à l'heure. Ci Yàlla. Maa ko de gaawal ñëw de, damaa soxla.
Yow, gëj naa la gis de.
Bilaay, maa ngi fi de.
Ça va?
Ça va bien.
Yow xanaa yëgoo woon indi naa arrivage yu bees?
Ay yow, yëguma ko, moo tax ak événement tabaski bi moo tax ma ne naa fi jaar xam.
Waaw, ren nag dama préparé dëkk bi lu garaaw.
Mbaadu.
Parfum yu doy waar laa leen indi.
Ah ok, da ngaa jaar fa nga doon jaar rek.
Waaw.
Waaw, incha Allah ma xool.
Doon naa fi ay parfum yoo xamante ne ni bii mooy TikTok. Mooy parfum yi xew ci jamono instant bii nii.
Dafa rafet sax.
Voilà. Gis nga instant yi parfum yi ay déodorant yoo xamante ne nii ay déodorant patron.
Yii moom am na classe yi daa yànj sax.
Waaw, parfum yu rafet.
Ok, macha Allah.
Diw yi tamit arrivage yu bees am na fi. Waaw, diw yoo xamante ne nii diw yu rafet la.
Bii may gis nii ci kaw bu marron boobu lu mu
Waaw, bii nii bii François la. Bii nii Eversi la, bii moo génne bees.
Ok.
En même temps soo waay tamit ngi fi.
Macha Allah, lii yëpp moo xam naa duma ko mën a yóbbu.
Ah, en tout cas.
Ak li may xër yëpp.
Dama dem rek xoolal leen li nga xam ne moo gën a rafet, indil leen ko. Loolu daal laa leen indil, bagage yu bees yi. En même temps dama indiwaale ay greffage yu bees, mèche yu bees wàcc na, greffage yu bees tàq yoo xam ne macha Allah. Lii daal.
Omar, ren moom macha Allah.
Waaw, moom.
Waaw, xam nga nag dama am benn vacancière sax, moom dafa bëgg àdduna. Xam naa bu ñëwee naa ko bëggal ci greffage Waaw, xam naa incha Allah.
Waaw, bu fi ñëwee rek ma defal Comme prix bi ma leen doon defal.
Waaw, ok, ñu jaar fañ daan jaar. Waaw, léegi comme yi ma fi daan jël, danga may jox quelque rek nga defal ma ko ci mbuus.
Waaw.
Après dinañ jaar fañ daan jaar rek.
Amul benn problème.
Incha Allah.
Kii dama ko gëj a gis, Laakate.
Laakate mu ngi fi de, walla évidemment sax.
Waaw.
Yóbbante woon na ma ci yow, nee na dafa perte sa numéro.
Ah waaw, noonu lay demee kay, dañoo gëj a déggante trop.
Waaw, ok.
Waaw, jëlal ma jox la ko, soo demee nga joxal ma ko sama numéro 76.
76.
731.
731.
62.
62.
61.
61.
En même temps WhatsApp la sax.
Ah, ok,
mun na soo demee mu def ma signe.
Waaw, ok.
Gëj na.
Dama commencé sax gëmantu man. Voilà. Yóbbu nga ko. Gis nga kii, réaction bi nga am bu ko pire laa am, dama ko naroon a dóor. Sama xarit boobu ñuy wax Lam si, yaa ngi fàttali ko, moo ko fi andi. Nee na Roqi la tudd, waaye de j'ai un mauvais pressentiment. Xaw ma Roqi la tudd, xaw ma soppili fi, xaw ma daal lan moo ko tax a jóg. Mais tiit naa de, tiit naa trop sax ma ko gisee.
Gis nga maa kii, man dama ko wóolu sax. Lams moom, man damay ragal sax mu complot ak Lams. Lams moom xam ne man ñemew ma ko.
Loolu Lams bu ma ko defee, Lams sax xam na ma, xam na ma, xam naa ko.
Waaye daal moom bu fekkee du soppili fi moom nuroo am na doxin beeg kanam geeg.
Ma ne les mêmes gestes laa la wax. Kii kay bu soppi dee woon laa moo gisee damay daw poccet laay def, dama naan dafa jóg toogaat. Waaye nag lu ko tax a jóg lu ne tamit wóoru naa la ci. Xoolal, defal ma ko bii rek.
Pour man rek maa doon sa caméra surveillance.
Waaw kay.
T'inquiète même pas, maa ngi ci biir.
Ok ma fille, man ci kanam sax xam naa damay ñëw dem marché. Frigo dafa vide.
Waaye yéen wàcc ngeen? Naka daara ji nag? Tey daa tàng de.
Mais mami, yow gis nga tey Julde. Julde tey, Julde kay tey jàmbaar.
Léegi lu ngeen bëgg chaque jour ma mën a mokkal, ngeen di mokkal.
Tey kay moom mi nga def na ko continuer.
Ah Julde, dégg naa tey dangaa teel a mokkal.
Waaw.
Ah, loolu lu baax la, del continuer noonu. Gars yi bañ ci la ñaaw
Moo gën daal. Mais yaay, tey moom dañ laa bëggoon a woyal.
Woy?
Waaw.
Yéen est-ce que neex ngeen baat sax? Ah, maa ngi leen di déglu, bisimilah.
Sama yaaya boy, duma mësa dañ di la sant ci li nga def ci man.
Sama yaaya boy, Duma mësa dañ di la sant ci li nga def ci man.
Aha.
Sama yaaya boy, Duma mësa dañ di la sant ci li nga def ci man.
Ndeysaan. Sama yaaya boy, Yaay boy, doo tant ci li nga def ci man. Su sama yaram tàngee, yaay boy, doo tal nalaw, fu ne nga dugg ngir man ma aar.
Nga may tete, ba ma màgg xàmmee, fitna sooga ñëw ndax yërmande.
yaay boy, Sama yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man. Nga may tette, yaay boy, ba ma màgg xàmmee, fitna sooga ñëw ndax yërmande.
Duñu masa fàtte, waxu Yonent ba, nee na aljana ci ron tànk yaay.
yaay boy, Sama yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man. Loolu war na tax, yaay boy, ñu fonk yaay, bañ di ko teg mettit ci àdduna.
Loolu war na tax ñu fonk yaay, bañ di ko teg mettit ci àdduna.
Sama yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man. Amuma sa fay, yaay boy, xanaa di la ñaanal gudd fan ak wér ba fekke sama njëriñ.
Amuma sa fay, xanaa di la ñaanal gudd fan ak wér ba fekke sama njëriñ.
yaay boy, Sama yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man. Sant moo ma war, yaay boy, amuma sa fay, lu ma wax du doy, lépp yaay borom.
Sant moo ñu war, amuñu sa fay, lu ñu wax du doy, lépp yaay borom.
yaay boy, Sama yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man. Sama yaay boy, yaay boy, duma masa deñ di la sant ci li nga def ci man.
Oh, macha Allah, lii moom suma xol tooy na. Ndekete yéen nii ngeen neexee baat. Ah, xaw ma ko woon. Waaw, mun ngeen yegg si biir sumeeku ngeen